Donc jàpp naa ne loolu ku ko collé ci politique gouvernement bi pour chercher loo xajamale dara gouvernement bi, ñàkk foo jëm la ak ñàkk loo wax.
Peine perdue lay doon. Voilà, c'est important, mu nekk jàngat bu am solo. Amam Khalifa, dañuy daal di jàll ci li nga xam ne rek moom moo gën a fës ci yéenekaay, ñu daal di koy ndorteel li nga xam ne mooy lii quotidien. Fan la ñëw ak ñun?
Comme ni ko xamle mami, lii quotidien lañ koy daal di dooree ak maire bu Dakar. Amul benn loi boo xam ne mën na ko révoquer ngir mu daal di ñàkk postam boobee. Loolu la ñu daal di xamle muy Barthélémy Dias. En tout cas la ñu daal di xamle moom mi nga xam dañ ko condamné woon ci délit, article 135 bu code des collectivités. En tout cas moom bokku ca. Waaye tamit beneen aspect, ministre bi yor wàllum justice bëggul dériver li nga xam ne moom mooy ab notification boo xam ne dina mën a tax kii di Barthélémy Dias daal di ñàkk mandaam, daal di cay teg ni ndax du ñi nga xam ne ñoom ñooy yor dañu bëgg a venger wu ci convention bi nga xam ni exécuté wuñ ko te ville bu Dakar en tout cas daf ko daal di bañ lànk bañ leen ko fay. Ndax du loolu la ñu bëgg daal di venger wu? En tout cas ñoom loolu la ñu daal di xamle. Ban jàngat nga ci def?
Voilà, Mame Khalifa, man gisuma ci vengeance, mais juste que ni li nga xam ne mooy dossier Barth ak nga xam ne moom moo di Ndiaga Diouf dafa nekk loo xam ne dañ ko war a vider une bonne fois pour toutes quand même, parce que tamit mënuñu régime bu ñëw rek dossier bi daal di yeewaat, mel ni comme si dossier boo xam ne dañ koy classé mooy nelaw rek, saa yi leen neexee ñu bëgg koo yee. Voilà, te dañu war a focus ci leneen tax, parce que am na yeneen occupation yoo xam ne ñoo gën a important quand même.
Voilà, Hadj Mansour, mu mel ni ministre de la justice en tout cas dégg na la, ndax lu mel ni genre bu doon nga ci wax démb, peut-être ñu bañ a topp ki nga xam ni moom mooy Barthélémy Dias quand même ci mu ñàkk
Mais Khalifa, man question bi may posé mooy lan moo fi ñor ba ñu koy màcc? Lan moo fi ñor ba ñu koy màcc? C'est-à-dire lan moo tax démb ak tey ñuy wax ci Barthélémy Dias? Qu'est-ce qui se passe ci lu ko concerné? Nada, rien, nada, rien. Man de Khalifa, bu ma amoon jot gi sax dinaa def médiation pour jubale, pour jigalewaat Sonko ak Barth. Ñun loolu la ñu tal. Gis nga, projet bi dafa am côté boo xam ne aspect humanité la. Muy fexe ba am paix sociale. Démb dañu dellu si ci yor-yor, dafa ñëw ci affaire Barthélémy Dias. Xam nga maa ngi tooñ sax sama mag ji naan ko tey moom ànduma ak moom démb. Mais li tax journal bi génnaat tey pour weddiwaat li beneen journal bi waxaatoon démb: aucune loi ne peut révoquer Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, bépp maire mun nañ la révoquer, parce que révoquer dogal la buy jóge ci président de la République. Mun la jël décision révoquer maire bu ko neex. Mais pourquoi genre pousse yi ba ci mur bi ci mënoo def nangam pour moo ne dooleem ne mën naa def nangam? Pourquoi? Moi je dis encore une fois, lillahi wa rasul, dox leen, def leen ay jéego pour jàmm. Lobby yi bunt yëpp la ñuy fëgg. Khalifa, c'est pas pour rien ma def sama édito bi tey. Bu leen nangu mukk ci àdduna ñu transformer dëkk bi yëpp ay noonu ñeel leen. Bu leen ko nangu. Barthélémy Dias du noonu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moo ko fal fi mu nekk tey. Réeroo nag ñi bokk ndey ak baay sax day dox ci seen diggante, nañu waxante dëgg.
Bien sûr.
Kon bu paasee paase na, na ku nekk doxal, ñu bokk gouverner. Primature ak ville bu Dakar, seenu maire yi fa mu nekk ay mètres yu néew la. Palais de la République ak mairie bu Dakar ay mètres yu néew la. Ñoo bokk génération, ñoo bokk réew bi, ñoo bokk but bi ñu doon xeex. Réew fépp lay am. Nañu bàyyi wax mbese mbese yi te ñu vider dossier bi. Maa ngi wax sama mbokk yi nga xam ne ay patriotes lañ te gëm projet bi. Bu ma kenn commentaire émotion. Yëf yi du émotion, du partisan. Yëf yi protéger sa ay buntu la ak dund ci wàllu silence, bañ a chercher ay noon yu bëri. Ki la saaga démb, bëkk démb mu nekkoon sa noon, xëy na mu nekkoon sa xarit. Non, mu nekk sa xarit bëkk démb. Démb mu saaga la. Tey mu noppi. Xëy na li sa amoon démb circonstance la woon, mais du sa noon. Gis nga, la vie ci boppam dafa am benn naturalité bu composé dund. Soo ko génnee rek def lu bokk tëgg fi nit. La vie est naturelle.
Naturalité boobu nekk dafa ànd ak compatibilité ak nit war a naturel moom itam ci kaw monde boobu naturel. Saa bu amee changement, loolu la ñu Yàlla di wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du changer mukk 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 aw nit ak nañuy dunde ak seen aw nekkin, lu dul ni nit ñi ñu jëkk ñoom soppi la nekk ca ñoom. Et pourtant Yàlla am doole de, bu ko neexee du xaar nit ki soppi boppam. Mais lu tax mu sédd nit ki responsabilité am ci dundam? Très important. Xalifa, ki bind fi nga nekk te tàgguwul la, bind la yow te tàgguwul la, moom lépp lu la ëmb te muy sa responsable ci lépp. Moom Yàlla ni boo bëggee ma soppi li nekk ci yow, soppi li nekk ci yow ba noppi, parce que bëgg na laa wax ni yow reconnaître sa responsabilité ci sa propre vie. Bu ko neexoon du la tàggu, bu lay rey da lay tàggu, bu lay indi ci àdduna da lay tàggu.
Déedéet.
Déedéet.
Procédure yi gën a jafe bi mu koy def ci yow tàgguwu la. Mais nee na li nekk ci yow yaa ko def ci sa bopp, parce que yaa koy soppi sa bopp.
Waaw.
Zahara fasad fil barri wal bahr, yu bëri yu indi ak yàqute ci géej gi ak ci jéeri ji. Yàlla nee na responsabilité yi nit la. Boo bëggee ma teggil la ko, nga jàppee ko comme nattu muy catastrophe. Bàyyi yow soppi li nekk ci yow, bàyyi li ngay def. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane daf ñu jàngal ni li ñuy def ci nature bi te mu décompatible ci nature bi, moo tax nature bi compatible tul ak ñun, amatul compatibilité ak ñun nature bi. Mu ni xaal neexatul, safatul suukar. Orange da lay wuum loo, clémentine day tax nga uum, parce que amatul compatibilité ak nit ki nga xam ni moo koy lekk, parce que nature bi daf ko gedd. Mais xalifa, mënuñu képp koo xam ni li mu wax dafa bokkul ak li ma wax sama noon la. Du sama noon.
Déedéet.
Dañu wuute ci xalaat. Xëy na sax wuute wuñ ci xalaat, dañu wuute ci interprétation. Xëy na sax ñoo bokk dégg-dégg. Mais xëy na même ci pratique bi ni nga koy defee, man mënu ma ko nee defee. Dañuy taxaw ñun ñëpp di julli. Yàlla nee na ki mën a taxaw na taxaw, ki mënta taxaw na toog ci ab chaise, ki mënta toog ci chaise na toog ci suuf mboppam, ki mënta toog na tëdd. Mais ni ñëpp àndandooy julli. Waaye yow mi taxaw nga ni yaa gën ki toog julli. Nekkul.
Déedéet.
Yéen a tolloo julli. C'est exactement pour ñu comprendre ni fi mu nekk nii soxlawuñu ay ennemis ak ay noon.
Déedéet.
Nañu jël yi teg ko ci suuf. Lobby yi fu nekk la ñuy activer. Barth waxul dara ci Ousmane Sonko, waxul dara ci Diomaye, xuloo wuñu, attaquante wuñu, defuñu dara. Ku nekk a ngi doxal ci sa liggéey.
Ma ngay liggéey liggéeyam.
Un jour viendra, contexte moo leen di boole. Fokk ñu da am fu ñu daje, liggéey, tàppante, waxtaan, masla, parce que ñoo bokk li ñu leen sas. Nañu bàyyi pax paxloog benn fan. Xalifa, déwén am na nawetaan de. Déwén am na nawetaan. Dof yi damm ren, dof yi damm yépp nag ci finalu nawetaanu ren, déwén duñu jouer.
Déedéet.
Waaw, ngaaka yi zoro yi damm ci nawetaanu ren bii, finalu nawetaanu ren bii, déwén duñu jouer. Yëf yi intelligence la. Wax leen wax bu sedd, ngeen tempérer situation yi te ngeen bàyyi dof yi ñuy coow.
Waaw.
Ñun gis nga nag xalifa, ñun soxlaatuñu dof.
Déedéet.
Déedéet.
Soxlaatuñu xalaatu dof.
Déedéet.
Soxlaatuñu xalaatu force. Man démb bi may suivre émission El Hadj Malick Ndiaye, billaahi dama jàngat ci moom lu bëri. Bi ñu ko laajee ci question ñi lay woote du ñu la jot, mu ni waaw, mun naa nekk.
Waaw.
Parce que li ñu yenu ci mission mënuñu tontu message yépp, te appel yépp mënoo koo jël. Xëy na sax ñi lay woo du lu ñu bëgg ci yow de, dañu laa bëgg xelal, dañu laa bëgg a dolli. Kon ñun duñu bañ a jël benn appel. Mais liggéey baa metti. Ma ni kii wàll yu la.
Waaw.
Gis nga niveau réponse boobu mu indi ci wax boobu.
Léegi ñi koy Ñi koy attaqué ci loolu noonu, bu ñu dégloo wax.
Attaqué.
Wax boobu moo tax ma ni nit nag xalifa, moo tax tey ma doon déglu leçon ci wàllu silence. Dossier bii nañ ko silence. Barth du noonu Sonko, Sonko du noonu Barth. Macky Sall la doon manigancé, moo jël Barth dugal ko kaso ba muy bëgg a dee, ni Sonko bu mu am jàmm Sénégal, dem bay waaj a daanu, woo Barth di ko jéem a baab.
Donc comme Barth day def politique itam, day tabaxal boppam avenir ah.
Ah, bien sûr.
Fii Sonko nekk, Diomaye bëgg na faa nekk ah. Parce que marchand ambulant boo gis, xol ba boo ko xaree magasin nga cay gis quand même.
Waaw.
Dëggantaan. Dëggantaan. Dans ce cas nag taxul ñu nekk ay ennemis. Donc ñun daal ñi gëm projet bi.
Focus rek.
Bokk na ci projet bi mooy ñu fexe ba wàññi suñu ay noon. Ku nekkul ci dëgg ñu écarté la. Ku nit ku ne ci dëgg ak foo mën di bokk ñu àndandoo ak yow. Misaal bi mooy bi ñuy taxawal gouvernement bi, defe naa ne ci nekk ay Pastefiens 100% bariwul de.
Déedéet.
Ay boroomi vision yu mën a incarner li ñu bind ni texte ci projet bi la Ousmane Sonko tabb comme ay ministre dans le gouvernement.
Voilà, c'est important, mu nekk jàngat bu am solo. Mame Khalifa, ñu daal di jàll ci li nga xam ne mooy enquête, fan la ñëw ak ñun?
Enquête ñëw ak ñun ci absence pure Gakou ak Déthié Fall, le silence des oubliés. En tout cas dañuy wàcce ba ci suuf nag lañ ci teg, bokk na ci allié du Pastef dans Yewwi, Déthié, Gakou ak Cheikh Tidiane Youm. En tout cas loolu la ñu daal di xam ne pourquoi ñu focus ci li nga xamante ni moom mooy allié wu Pastef ak Yewwi.
Parce que ñoom dañoo comprendre, xam nga ñoom jamono ji bokk ñoo ñi nga xam ne dañ ni mbirim la ci rek ñu génn dañuy opposé wu di jéem a former benn opposition radicale. Ñoom dañoo comprendre que ni li nga xam ne moom la askan wi bëgg, ñoom loolu lañ def, muy askan wi ñoo def seen choix tabb ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom ay opposants lañu, certes duñu ay opposants, mais xam nañ ne askan bi moo taxoon ñuy xeex, askan bi lañu bëggoon jiite, mais ki nga xam ne jiite ñu askan bi, askan bi ñoom moom lañ bëgg. Léegi ñoom dañuy du silence, dañuy toog ci seen ruq liggéey, focus ci li nga xam ne moom moo jëmale réew mi kanam. Parce que loolu mooy nekk li nga xam ne ëllëg day tax suñu taxawee di laaj réew mi, ñu xam ne démb ba liggéey jotee ñu ngi seen ruq di liggéey, bi wax jotee wax nañu, mais bi noppi jotee noppi nañu, focus ci liñ nekk.
Aj Mansour, mbaadu nomination yi ñu gis moo tax ñu sulliwaat ñi nga xamante ni dañu bokkoon ci Yewwi?
Ma ni lii amul raison d'être. Déthié Fall bu nekkul ci liggéeyam, continue liggéeyam di tabax base parti am, lu muy def? Day nekk ci mbedd mi di wax waxi dof.
Di mbese mbese.
Cheikh Tidiane Youm dafa am kilifa mu nekk ci parti bu tudd PUR, structuré lool. Ñu am ay député assemblée nationale bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, di incarner discipline politique bu am solo. Malick Gakou, lu ko waaye mën a waxal, xam ni ku yaru la. Waaye lu ñu bëgg? Yow, ñii bëgg siiw nekk ci mbedd mi di wax, ñii bëgg siiw nekk ci mbedd mi di wax, bàyyi leen ñuy wax. Mais comme ñii ay kilifa lañu, ñoom Malick Gakou ak ñii ñoom Cheikh Tidiane Youm, maa ngi koy nuyu de passage, ñoom Déthié Fall ak ñu mel ni ki ni ñoom. Ay kilifa lañu, du ñu nekk di sànnante ak di wàññiwante ay weex weex ci mbedd mi. Dañu respecté choix wu sénégalais yi. Lu ñu bëgg Déthié Fall def ko?
Non, jaaxal.
Taxaw di saaga.
Ñu séddoo.
Lu ñu bëgg Malick Gakou def ko? Taxaw di saaga. Lu ñu bëgg Cheikh Tidiane Youm def ko? Mais lu ñu leen di seete, ñu ngi ci dëkk bi. Ku nekk yaa ngi liggéey pour sa parti.
Jeex a tàkk.
Ku nekk yaa ngi liggéey pour sa réew. Lan la ñu bëgg? Ñi nekk di wax kay nañu nekk di wax rek ba xam waxa leen di may doole. Li maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon, ba fay jot.
Ñu xool kuy
ba fay jot ñu fay ba xam daañu fay ki war wax ji, bàyyi ki yor jëf ji wala déet. Ba fay jot.
Ñu ngi am résultat de.
Non, ba fay jot. Daañu xam ba xam dof dof lay tax nga nit ñi gëm la wala déet. Sénégalais yi tey dañuy yeewu. Fii taxaw di pëndal ak di saaga ak di wax lu dul dëgg ak di jéem a jaxase ay nit dafa taxul Sénégalais yi gëm la. Dem créer ay répondeur automatique taxul Sénégalais yi gëm la. Man de apprécier naa bu baax ñoom Déthié Fall. Apprécier naa bu baax ñoom Cheikh Tidiane Youm ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom. Parce que boo demee ci élection nga ñàkk ci élection yi, nga nekk bokk ca réew ma, da ngay bàyyi kañu fal mu doxal. Boo demee ba wax jot nga wax.